Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bàyyi ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci tagg gi nga xam ne boo dee nandite dëgg, da nga xam ne lam jublu rek mooy walim la wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man xala nahji asira hawaayi. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim suy wax ak yow ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, xoolal ma photo bële, netaal bi, lépp lu mu wax rek xool ko nga ba ko xel, te soo ko weddee dessin ko ca barqun bada naxwal marabii yalmau fa hëbni mra'an iz yalmau albarqu yatmau lamaxta bi wahnin way kayta sababatan wa raqraqa dam'in saata alhayyi tajau. Dégg naa suñ bàyyi ji firi ko firi moo xam ne Cheikh Aboubacar Ndiaye boo paree rek da ngay gis ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau radiallahu anhu. Cheikhul Islam bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci mbëggeel goo xam ne bu dee mbëggeel ak diggante la, li anglais di wax impossible, loolu mënta nekk. Lim mën a do rek mooy jëmm ju bëgg boppam radiyallahu anhu. Moo tax mu daan wax ne matlabi ridal munhamina xiina ma niltu ridaahu xawat ka fi jamii alladi rumtu. Man Alaaji Ibrahim, sama càkkute fi yëpp mooy ngërmandeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu ma ko amee rek man never mind, lu neex na xew, man awma problème, ndax xam naa mbëggeel ak yonent Yàlla Muhammad, am naa ngërmandeel yonent bi. Weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daldi teew, bàyyi mi ko gën a xam ndax moo ko dox. Waaw, Seydi Idrisul Iraqi bi muy jaale si Mawlana Cheikhul Islam, bi mu ñëwee ba ca xabru ba, ba mu ko nuyoo nuyoo yu for yooyu nga xam ne képp ku ko nuyu bàyyi yëg nga ko wala yëgoo ko, dugal na loxoom ci sa loxo bi radiyallahu anhu. Ca biir nuyoo ya daf ko ne ko: assalaamu alayka ya Muusa shariati wal xaqiqati wal xalifati wa sunnati wa tariqati radiyallahu anhu. Maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay Muusa am shariat, maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay Muusa am xaqiqatu. Moo jaa luy Muusa? Qissa yonent Yàlla Muusa ci Alquran, ci sharia sax ni ko nit ñi miinee mooy lu lëj Muusa koy jéem a lijjanti. Dégg nga de, Muusa moom lu ko jaaxal mu ne: Yàlla, lii lu tax, lii lu tax mu xew, lii nangam ak nangam? Moo tax yu Muusa may ko muy kelimu. Dégg nga de, moo tax Cheikhul Islam bi ñuy présenté weeru yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam, yow miy dégg, déggal ne boppam lay wax, daf ne badaa feeñ na alhilaalu teru teli. Teru te mooy loo xam ne dafa feeñ bees. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi ngi jàngale ne yonantu bi basharun avant tout, basharun waaye walaysa kal bashari. Ndax lan? Sirful xaqiqi wa rabbi Taaha sammaahu. Yonantu mbindeef la waaye duur comme mbindeef yëpp, ndax matière xaqiqa la ko Yàlla defaree sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu ne badal hilaalu, teru teli feeñ na. Kon li rabbi ñeel na son borom man maliku naasi, maliki naasi, borom bi nga xam ne mooy borom nit ñi. Waaw, Seydi Ahmad Tijaani, man ma ne ci weeram lañ nekk. Maliki naasi, aha kañ war nañ faa taxaw. Cheikhul Islam ne maliki naasi, te maliku naasi, dégg nga, ca péeb Yàlla ba dafa am ku ñuy woowee Abdul Malik. Te Cheikh Tidiane waxoon na ko bi mu ñëwee ci zawiya Mawlaaya Suleymaan, fekk benn borom xam-xam bu ñuy wax Seydi Tayyib bunu Kiran mi ngi firi Alquran, dégg nga day, ba wax firi Suratu Naasi ba mu jeex. Cheikh Tidiane ne ko: li nga firi du noonu de. Mu ne ko: ah, Ahmada Tidiane, danga may dingat. Mu ne ko: man dingatuma la, dama ne li nga wax du noonu. Mu ne ko: man téere laa tiim. Mu ne ko: kon borom téere bi li mu wax du noonu. Dégg nga day, Mawlaaya Idris ne ko: ku la ne du noonu, ne ko kon naka la? Mu ne ko: kon naka la? Cheikh Tidiane ne: qul, waxal, a'uudu, maa ngi muslu, bi rabbin naasi, ci Yàllay gone yi. Dégg nga, qul a'uudu bi rabbin naasi, malikin naasi, maa ngi muslu ci Yàllay waxambaane yi. Kon nag malikin naasi, Cheikhul Islam radiyallahu anhu mi ngi wax ak pay ba nga xam ne bu lay xisal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jégee ca pay ba, lan la wax? Noo fekkee sa borom? Mu ne: fekk naa ko ci melaw waxambaane. Du fekk naa ko ci melaw waxambaane la waxoon. Moo tax bàyyi ne rabbi maliki naasi shukrun, ak sant. Sant nag, bàyyi dafa ne may lu mu rëy rëy, boo ne alhamdulillahi, fay nga sant nga. Waaye Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim dafa ne: fa man balaga al matluba falyasaa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi mahju lirrada. Dégg nga, képp kuy ut dara ba jot ca, na nga sant Yàlla. Ci gan façon mooy gi Cheikh Babacar Ndiaye def nii. Dégg nga, tant bii, képp ku fi ñëw, li nga waroon mooy fay oto ñëw, luy chaise booy toog, jënd looy lekk, fay pour toog, fay pour déglu. Waaye Cheikh Babacar def lépp, dégg nga, kenn fayu dara. Loolu lan la? Mooy ne dafa am luñ def ci moom, mu xam ne def nañ ko ci moom, mu xelaat nu muy sante Yàlla. Mu ne: xaaral ma woo sama mbokk yi, wan leen maa ngi sant Yàlla. Lii mooy sant ak shukuru. Dégg nga, moo tax Mawlana Alxaaji Ma Abdou ca 1924, 1924, booba ma nga dëkk ca weti Bambu, ca côté, dégg nga, lële fële, dégg nga, Tamba, dégg nga, la jugee ñëw fekk Cheikh Ibrahima Kousi. Bi mu ñëwee, daal di ko joxoñ ne: baza shamsu alayna wanjale zulma dalali. Lum ci teg? Wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali. Dégg nga, jant fenk na, la dem ak réer dàqu na. Kon nag sallallahu alayhi wa sallama, waaw, maam Alxaaji Ma Abdu ne ñun sant Yàlla moo ñu war. Waaw, sant Yàlla rek moo ñu war. Ci kan? Feeñu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ndax Baay bi mu feeñee, fekkoon ne fi ne lëndëm tëruus, Baay moo ñu xëddoon, moo ñu xeddi. Loolu mooy shukurun bi talaati chehri nuuri. Dégg nga, sant Yàlla ci fenk ak weeru leer wi nga xam ne miqbaas yi mooy juumukaay bi nga xam ne foo ci taal mu tàkk, daal di leer. Sallallahu alayhi wa sallama, bàyyi ne chehru weer la boo xam ne bii ci moom qad ataana la ñu dikkalee, ci la ñu indalee kan? Al Mustafa ala nan ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, te bañ koy indi laqatuwuñ, nëbbatuwuñ, ndax Sayyidatuna Amina nettali na ne bim ko ëmbee, weer wu ne am na ku ñëw ci yonent yi ndokkeel ko ne: maa ngi lay ndokkeel ndax yaa ëmb nangam ak nangam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi nettali ko ci gën jaa jot di nettali, sallallahu alayhi wa sallama. Kon bi ñuy indi yonent Yàlla Muhammad, ku ne xam na ne laqatuwut, buur bu mën a dox ak foo mën a ne, sa jënu lal rëx-rëxi na ay waanu Kisra, hal dahaka wa anzara buruzu nabiyin inna Kisra taqahqara. Cheikhul Islam mooy wax radiyallahu anhu, moo jaa, dégg nga, foofa nga xam ne Kisra fa la laqatoona nguurum gu rëy ga, waaw, ak ay dagam yu bëri doole, ne dara mënul leen faa jëlee ba leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñee, seeni jëli lal dafa damm, ndox yañ doon jaamu takk, safara yañ doon jaamu di ballaki ndox, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax de ak ñëwam ñépp ko yëg, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa Zakiri di wax ne qad xaqa tarjimuhu, yàq la, qad xuqa la ñuy wax, tarjimuhu qad xuqa heey na, tarjimuhu yaxal ñëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi kulli qirtaasi, waaw, ci gépp kayit. Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass bi muy tagg yonentu dafa ne: wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin Usawwidu awraqan bi hubbika ulinu. Man su ma déggut arab wala ma mën a rafetal tagg yonent bi sax, danaa ñuulal ay kayit pour feeñal ne dama koo bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ci Seydi Ahmad Tijaani, lan la la wax? Wa sawwid fiihi awraqan, ñuulalal ay kayit ci Cheikhu Tijaani, bañ xam ne da ngaa bëgg Seydi Ahmad Tijaani. Bàyyi toog na fii ci Dakar, sol manto boo xam ne su fekkoon ne manto Baay danay niru benn manto, ma ne la xoolal manto Cheikh Babacar bi, waaye Baay lu mu sol, boo xoolee waaye mu xaw la koo niru, da nga ne su doonutoon nag Cheikhul Islam niroowut ak kenn, kenn niruwu ko. Du ci sol, du ci jëmm, du ci xool, du ci ree, du ci jëf, du ci wax. Radiyallahu anhu, moom kenn la kottu rek dong. Kon nag yal na ko Yàlla fayal. Radiyallahu anhu. Toog na fii ci Ndakaaru, benn waay boo xam ne moom xam naa ne xamul Baay, jégal nañ ko, tiim ko di ko wax li ko neex, naan ko diine ji yaa ko yàq, yaa nangam ak nangam, ba ne ko taalibe Tijaan yépp yaa ci gën a xees. Bàyyi na bërëb fi mu toogoon, su mi manto bi mu soloon, solal ko waa ji, ne ko jërëjëf, yow mi ma limaale ci taalibe Cheikh Tidiane yi, man de nekk taalibe Tijaan bi gën a tuuti ci taalibe Tijaan yi moo ma gënal nekk xutbu jamono. Radiyallahu anhu. Te bàyyi mu ne bi ko sirom laajee ne ko Ibrahima Niass, ndax yow xutbu nga? Daf ko ne sami'tu al-majaziba yataqawwaluna fi dalika, man de dégg naa majzub yi naan bàyyi xutbu la, bàyyi xutbu la. Radiyallahu anhu. Gis naa leetar boo xam ne dañ koo laaj ne ko ci mbiri xutbu, loo ci xam, ñaata jëmm lañ wax ne moom la xutbu di am, nangam ak nangam. Bàyyi lan la tontu? Daf ne xutbu moom xaw ma ci mbiram dara, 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 te su ma ko xamoon it buñ may tër di rendi du ma ko wax. Radiyallahu anhu. Kookoy borom jamono, mooy ki dégg fi ñëpp di waxee kenn, te kum déggalut doo dégg fu muy waxee. Moom la maami Mawlaay Nuruddin daan wax, Cheikh Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, dégg nga, mu ne Baay daan wax ne wa hada la yaxruju illa min jasadi madadina wala yafhamuhu illa madadu jasadina. Radiyallahu anhu. Moo tax Cheikhul Islam ne qad xuqa tarjimu fi kulli qirtaasi. Bàyyi di ndokkeel weer ne ko yaa marhaban, maa ngi lay welcome, yaa marhaban bika, maa ngi lay welcome, ñoo ngi lay ndokkeel, di la tatagal, di la dalal, yaa shahra nabi, yow weeram yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ne ko Baay, yow yonentu nga am? Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, qad fatani nubuwatu, man de ak yonentu yaa raw na ma. Ibrahima Diouf ne lan su ma nampoon arab mbaa ma sañ leen a wax lu Baay doon ne miim haadam dellu miim del, ma ne ko soo nampoon arab kon nga rey ñu. Radiyallahu anhu dey. Waaw, Baay ne yaa shahra nabii wa yaa iidal uyuudi, yow feeti feet yi. Ah kay, Cheikhul Islam moo jógee fii Madina ci dëkkam bi jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni ku jëm ci boppam. Radiyallahu anhu. Ba mu eggee, Baay mu ne ba may dem damaa yéene ne Makka ak Madina loo fa julli bokkut ak loo fa naafila, bokkut ak loo naafila feneen. Radiyallahu anhu. Loo fa oor bokkut ak loo oor feneen. Kon su ma demee danaa fa oor ay oori naafila, waaye danaa fa julli ay julli naafila. Cheikhul Islam ñëw nuyu wante yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay façon am, wax ko ay waxam. Mu ne yonentu ne bëri jóg ne ko ñab loxo, ne ko Haaji Ibrahim Niass, dégg nga lam ko waxoon ca beneen ga, ne ko xuz ma tara. Bàyyi ne ko yaa kaabata qalbi ma ara wala ura wala uridu shay'an id ataltu miqwala. Waaw, man yonentu ne ko hey Ibrahima Niass, fii loo fi gis rek yaa ko moom, jël ko. Mu ne ko yow sama kaaba xol gi, man gisuma te gisuñ ma, su may gis dara wala ma koy bëgg daal mooy sama wax jeg yow bu mu jeex. Cheikhul Islam nekk ci xaal, nekk ci xaal, dem ba yàgg mu ne ha man de ino naa fee julli, julli naafila, ino naa fee oor, oori naafila, waaye wa jiitu ma sumtu wa ma sallaytu, dikk naa xooluma woori naafila, julli wu ma julli naafila. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bu la koy nettali, mu ne Baay dafa ne ma sumtu wa ma sallaytu, ooruma julli wu ma. Mu ne bul dégg de, daf daan julli farata ya, te ba ko fa oor fekkee daf daan woor, waaye julli wut fa julli naafila. Ngir lan? Mooy ne xaale ko fa jàppo Dégg nga, bam néew doole, bàyyi ne wa du'afaa'u maa alayhim haraju, ñi altiye bañ néew doole, luñ mën a def ak luñ mën a wax, bàkkaar nekkut ci ñoom, ndax du ñoom. Dégg nga, ci la waxoon ne nag gan feet moo mel ni misla liqaa'i Mustafa al Mahmudi, ban feet moo mel ni daje yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñi ñàkk xam-xam mooy gaañuñ di sol seen tubéy rakk yi. Dégg nga, bay jàpp ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass mën naa wax luñ koy corriger, bàyyi toog ak yonentu Yàlla Muhammad wala mu gis ko. Dégg nga, loolu du débat, loolu du débat. Moo tax buñ bëggee teg seeni TikTok ak seeni Facebook ak seeni YouTube ne dañuy critiquer Cheikhul Islam, seeni baay ak seeni sëriñ, dégg nga, ak seeni sëriñ ñañ yaakaar ñooña, ñañ yaakaar, ña yaakaar ñooña, ñoom ñañ yaakaar, ñoom tuuti nañ ci corriger Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Ndax ñooñu ma mujj lim, ñoom ña ma mujj lim, ñañ yaakaar nee nañ ko bàyyi yaay Cheikhul Islam. Kon ñoom ñii nga xam ne ñàkk tubéy tax ñuy sol seen tubéy rakk yi, dégg nga, fu ñuy corriger Mawlana Cheikh Ibrahim. Mas naa ko cay wax kenn ca Gàmbi. Xam nga boo demee ca Gàmbi, markaas lañ leen di xooxee. Ma ne leen kuy markaas nag warut a yeb kuy naan géej, te ñun dañuy naani géej. Radiyallahu anhu, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim ne feet gu mel nii daje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, loolu amul ci feet yi. Moo tax bi muy wax ne yaa iidal uyuudi, yow feeti feet yi nga xam ne taridal baasi fi naasi, yow yaay ki dàq problème yi, yaay ki dàq xay yi ci àddina bi. Kon bu fekkee ne Sénégal dañoo am problème, solution bi benn rek la, mooy ñu déglu Mawlana Cheikh Ibrahim mu waxal ñu kan mooy bil muminina raufur rahim, kan mooy yërmande jaam yi. De gis naa ko mu bind ci benn leetar, laajte ne yonent bi rahmaniyatu la wala rahimiyatu. Moom Cheikhul Islam daal di def laajte, dégg nga, ne yonent bi rahmaniyatu la wala rahimiyatu. Duñ dugg ci rahimiyatu, waaye danañ wax ne yonentu ci rahmaniyatu bàyyi fa gën a dënnam ne faana rahmaniyatul ilahi inda man yuhib wa naarun li tayril mujadili. Man maay jëm yërmande ji ñeel ku bëgg, waaye ku bañ safara wulay lakk la. Te ña ko bañoon bam tax leen a jóg, laaj leen rek fan lañ jaar ak Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima. Xam na ci ñoo xam ne mujj nañ tuub, waaye terewut yar ba dal na leen. Xam na ci ñoo xam ne noona lañ dee ci kàmbangal kande. Xam na ci mbaam moo xam ne bi ko bàyyi di jàppal muy daw, mu koy jàppalu muy daw ba raw. Bàyyi def na ci xaw ma kañ lay nangu rek, sàggan rek moom moo ko tax a nekk loolu. Waaw, moo tax Ibrahima Diouf ne jéng nañ leen, jéng nañ leen. Waaw, waaw, ca daral ga. Waaw de, jéng nañ leen, jéng nañ leen. Radiyallahu anhu, bañ Cheikhul Islam ndam newu ci te du ci masane. Dégg nga, corriger Cheikhul Islam xam-xam du ci masane. Ak ku la mën a déglu di la wax est-ce que fëreer ni yow rek wala mu lay jege. Radiyallahu anhu, pour bëgg buñ la touché ay millions nga may ko ci loolu rek la, wala mu bëgg sa TikTok bi am ay vues ndax loo am nga may ko. Radiyallahu anhu, boo bëggee siiw da ngay wax ci ki gën a siiw, te ki gën a siiw ci àddina mooy ki fëgg dënnam ne wala abdu za buni bi shuhratin xashi min makri rabbihi li zaka yaxtashi xadamani lahraaru wal abidu xadamani kazal muluku siidu wa xadama nisaau wa rijaalu wal ashyaaxu wal aqyaalu. Bàyyi ne man Yàlla ma nattu damaa siiw, man Alaaji Ibrahima damaa siiw. Dégg nga, moo tax sax ma ragal pexeem borom bi. Waaw, ndax man buur yaa ngi may liggéeyal, baadoola yaa ngi may liggéeyal, dégg nga, président yaa ngi may liggéeyal, góor yi jigéen ñi ngi may liggéeyal, mag ñi ak ndaw ñi ñu ngi may liggéeyal. Loolu moom boo laajee président Faysal mi nga xam ne toog na big ci bàyyi di ko xellil muy naan, mu di ko daggali pom muy lekk. Bàyyi na ma bég ci moom, Faysal bég ci man. Ma ne bëri bëgg koo tuur leeri Cheikhu Tidiane jox ko wirde wi. Cheikhu Tidiane mi ngi toog dend ak man, bés ma ne ma Faysal bokkut ci tariqa bi. Radiyallahu anhu, ñun Yàlla nañ ci bokku. Cheikhul Islam moo ko nettali mu ne saqaani Faysalu kasa sharabi wa huwa bi masrur, lakinnama Cheikh Tidiane xadara ma'i wa ma ahabba bathi durara. Dégg nga day, Cheikhu Tidiane bëggul ma génne wursu duru yi nga xam ne dama ko yéene Faysal radiyallahu anhu, te Faysal booba moo doon buuri l'islam. Baye jugee na fii, maa ngi ko déggee ci Mawlaay Cheikh Mouhamadou Lamine, bàyyi góor gi toog, mu ne Baye jugee na fii Medina, paas dem ba Makka, fekk fa Faysal.
Ne ko lenn rek moo fi indi, mooy tey ci tey jullit yëpp yow la ñuy déglu, yaay buuri jullit ñi, boo waxee ñëpp def ko. Damaa bëgg nga génnee sa xalimba gi bind ne weer wi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu, bis bam juddu feet la, bu ko kenn liggéey ci. Radiyallahu anhu, lii Cheikhul Islam dox na ko ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent rek moo ko mas a teel, moom rek ko mas a mën a xeexloo, moom rek koy bégloo. Moo tax ki doon ooyee boppam chrétien te du chrétien, maa ko wax, ndax chrétien du tooñ jullit. La tajidanna ashadda nnaasi adawatan lilladina amanu lyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara. Looloo ñu jàngal ne dialogue islamo-chrétien, chrétien ñooy suñ mbokk, waaye chrétien bi nekkoon ci église bu mag bi fii di saat baaram yonent Yàlla Muhammad, di ko wax li ko neex, bàyyi daf koo saaga. Naam, Mustafa al akwaani laysa yaminu wa xaqi tajalli zaati wa huwa yaminu qad jaa bi zikri yansaxu kulla ma kaana qablahu. Bàyyi ne fal cardinal pasto bi yaminu dafay fen. Ñu ne fa lay xel, mu ne kaza cheikhahu, sëriñam sax baabal mudilli yaftari, sëriñam pap ba bàyyi waxoon ca Rom wàcce rek, ñu ne ko dawirul baaba, mu ne law daara ni xaqan lahal wala ila bustaani. Da ngay ziyaare pap bi, mu ne hii pap bi xamut ma, su ma xamoon daw dem sa sama tool yi tëggoo si bàyyi li ma, waaye man maa ko tay, xamut ma, man maa tay loolu, ndax xajabtu li nafsi an nafsihi, boppam laa jël xiiree ko boppam. Dégg nga, law arafani arafa maana qudsi radiyallahu anhu. Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim ne kada cheikhahu babal mudilli yaftari, sëriñ yëpp ki nekk ci église bu muy pape bi sax dafay duutal Yàlla, dafay sos lu amul. Ñu ne ko waaw, waa ji lu mu wax? Mu ne ilahan siwal baari wa kayfa yakunu, Yàlla judduwut ju baax ji defar mbindee fii nu mu manee ne. Bàyyi xas ko, déglu, daf ne xabiyun dof la, jahulun dafa réer, xaasitun dafa soxor, xeyru munsifin te moom amul genn setanta, yukadibu taala hashimi wa yuriinu. Moom mu ne dafay fen la yonent Yàlla Muhammad ne daf koy doo dal du sotti tama ne fi man Alaaji Ibrahim bàyyi ak yonent mu ne fi kenn di yeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne loolu du am sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne tarid al baasi fi nnaasi, bàyyi ne lawla nabiyu alladi, bu doonu toog yonentu bi nga xam ne atayta andi nga ko yow Yàlla, maa xuliqat bindee fut shamsun jant, duñ bind jant. Man nag buñ ne duñ bind jant mooy bàyyi du ñëw rek laa wax, ndax xaaju maa Abdu nee na ko yaay shamsu sumuusi, parce que naar bi dafa laajte te dañuy laajte fekk naa laaj ma Abdu wax, naar bi daf ne hëy shamsu tabdu, moo jaay li feeñ moom jant la, wal kawaakibu ak biddiw yi ko wër, wa ma kaana sha'nu shamsi bil layli an tabdu. Ñun de ñii lu ñu woon jant di feeñ guddi. Dégg nga, alaaj ma Abdu ne ko ah kay, ndam du jant sax, kooku mooy shamsu sumuusi. Jant bu amee leer, ki ko may leer mooy Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu, yal nañu ko Yàlla fayal. Bàyyi ne lawla nabiyu alladi atayta ma xuliqat shamsun wala qamarun. Weer Seyda Mariam binti Cheikh al Islam, bàyyi bind na ko ñaari bayit yoo xam ne daf ko ne Seyda, boo demee nuyul ma weer, ne ko way yi maa ko way niroo waaleem, dégg nga, joxal ma ko weer yi. Sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Islam, shamsun wala qamarun aw aslu zinnaasi, wala cosaani nit ñi. Cosaani nit ñi mooy kan? Mooy nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli walam jaali, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàyyi moom lu mu ci dox, bàyyi wax ne wa axarani dahri wa rabbi la wax, wa axarani dañ maa yéexe, dahri sama jamono dañ maa mujj indi, waaye wa rabbi waa googu nu ko naxu yi di wax wa rabbi waaw ma dégg ma nax waawu xasam la, waawu xasam la. Wa rabbi gëñ naa suma borom ne taqadduma man maa fi jiitu man Ibrahima Niass, fa sirtu jawulan moo tax gaa ñi réeree ma. Wa axarani dahri wa rabbi taqadduman fa sirtu jahulan xiina rabbi adama. Moo tax naar bi ne woon fa kullu mislu ibra fa xayyihi fa ibra min azuwaari yadnu wa yaqrubu. Koo gis mu mel ni Ibra jege ko. Moo tax Cheikh Babacar Ndiaye mi jege leen ko, nañ ko bokk jege, ku ko jege rek jëriñu.
Fa kullun mislu Ibra Fayi radiyallahu taala anhu aw aslu zinnaasi. Bàyyi ne haada kii, kii nag képp ku koy wax mi ngi tiim ki muy waxat. Yaakaar naa ñi dégg arab, haada mooy kii, waaye du kooku de, haada kii. Kon bàyyam koy gis parce que neewoon na ko, dégg nga, raaytu rasulallahi jaada bi bugyati. Man gis naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mboolem lu ma doon sàkku mu dajaleel ma ko sama kanam. Te kat fa maa gaaba anni dahra barran wala bahra, musuma fàdd. Moo xam ma nekk ci géej gi, moo xam ma nekk ci jéeri ji. Ajam gu njëkk ga moom maam Alaaji Ma Abdu ak maam Laamin Soxna, bàyyi ne damaa dugg ci géej gi rek, dégg nga, am lu ma jot li ñuy wax shibhu dawxa, mu mel ni damaa miir, mel ni lu xaw a gëmmu. Fa raaytu rijalan xasaanal wujuhi, ma seen aw gaay ñoo xam ne dañoo taaroo, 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 taaru, waaye lam aarif minhum, xawma kenn ci ñoom illa Cheikh Tidiane wa abi, xàmmeewuma ci ñoom ku dul Cheikh Tidiane ak sama baay Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Ñu nga ànd ak yonent Yàlla Muhammad di dox ci digg géej ga la ñuy wax. Dégg nga, maam Serigne Mbaye géej ga, maam Serigne Mbaye bi mu ànd ak baay di aji, ñu dugg ci gaal gi, daf ne roseet xalimba ne qultu lil fulki, ma ne géej gi, qultu lil fulki wa hiya fil bahri tajri, ma ne géej gi fekk, ma ne gaal gi fekk gaal gaa ngi dox ci kaw géej gi, ma ne ko fa ruwaydan, ndànk ndànk, hey gaal defal ndànk, ruwaydan defal njëkk, defal teraanga, ndànk ndànk. Gaal gi ne ko Serigne Mbaye lu xew? Mu ne ko min bahri ilmin muqimi, ci géej ak xam-xam boo xam ne moom moo nekk ci sa biir ngay daw ci kaw géej yow itam, te ki nekk ci kaw gaal gi mooy bahrul buhuuri radiyallahu taala anhu. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim moom mooy bahrul buhuuri. Moo tax bàyyi ne haada nabiyun, kii kat ab yonantu la, lahu ñeel na ko fi saajidiina, si ñi nga xam ne dañ doon sujjoot ngir Yàlla, mësuñu sujjootal xiram. Cheikhul Islam gaañi ne, dégg nga, biñ limee maami yonantu yi ba ca Adnaan, gaañi ne ñu ne am na ñu ne yonantoo ne kadaba nasaabuun, am ñu ne yonantu waxu ko, Ibnu Abbas moo ko wax, am ñu ne ñeneen moo ko wax, xaskanal nañ ko ñu bari, waaye ñu ne ku romb Adnaan man ngaa wax loo xamut. Cheikhul Islam ne 500 maami yonantu ci wàllu yaay, 500 maami yonantu ci wàlli baay, kenn mësut say sujjóotal xërëm. Adnaan uddu mooy baayam, uddu udat mooy baayam. Nga continuer noonu ba ca yonantu Yàlla Adama alayhi salaam. Ñu ne baay, ah, ma foog ne Ibrahim, nu ko yonantu waxee li abi Azara ca laaya ba, wa iz qaala Ibrahimu li abihi Azara atattaxidu asnaaman aliha. Ah baay, Azara moom moo joxoon Ibrahim pour mu dem jaay xërëm ya. Yow nga ne benn maam yonantu ma sa sujjóotal xërëm, Azara lu mu doon def? Bàyyi ne déggu leen wax ji rek, yéen déggu leen arab ndeke, yéen ndeke déggu leen arab, parce que boo nekkee ci kër gi ak sa baay, nga nekk fekk say rakki baay ak say magi baay, buñ la yónnee ne la joxal lii sa baay, koo ko yót? Sa rakki baay nga ko yót wala sa magi baay? Sa baay nga ko yót directement. Waaye bu fekkee dañ lay tuddal sa mbokkam baay, baay ne dañ lay tuddal turam, mu ne looloo tax Yàlla tudd Azara. Bu fekkoon ne Azara moo jur Ibrahima, Yàlla du tudd tur wi, li abi rek lay wax. Bàyyi gën a fasaa gaañ yi, gën leen a xam yonentu Yàlla Muhammad, gën leen a dégg Alquran. Doom yi wax nañ ko, bàyyi yow xanaa dooy léeb, xanaa mënoo léeb, doo ñu léebal. Bàyyi ne leen léeb kay maa ko fi dàq, ndax Alquran yëpp ay léeb la, te lu Yàlla bind man Ibrahima Niass maa si dàq Alquran radiyallahu anhu. Lu Yàlla bind bàyyi ci dàq Alquran. Moo tax mu fëgg dënnam ne ana alquran wa sab'ul mathani, ana ruuxu la ruuxul awaani. Man maay Alquran, maay sab'ul mathani, maay ruuxu, waaye duuma ruuxu awaani. Ñu ne Alaaji Ma Abdulu bàyyi doon nag mooy bàyyi, mooy ruuxul maani, du ruuxul awaani radiyallahu anhu. Moo tax mu ne fi saajidiina juluudun, am na ay maam yu baax yu mës a sujootal xiram, ñoo xam ne mukramuuna, ñu tedd lañ, ñoo xam ne fa kullun, ñoom ñëpp faaqa miqyaasi, dégg nga, wees nañ ay qiyaas di leen nattale, di leen teg, ndax fukkeeli maamam ak ñeent di Ilyaasa, Yonent bi daana wax ci làmmiñam naan: "Laa tasubbu Ilyaasa innahu kaana mu'minan." Ilyas, bu leen ko ŋàññi ndax moom jullit la woon. Te ulamaawu siira wax nañ ne Ilyas bu ñëwaan ci Kaaba gi di wër, daanañ dégg yonent bi si diggam li muy wax: "Labbayka allahumma labbayka." Moo tax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mi gën a xam yonent Yàlla Muhammad ne: "Kawni ladal muxtaari aw inda rabbihi ka xaadiri badrin aw bay'i ridaayi." Boo bëggee xam nu ma nekkee woon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limaale ma ca ña fekke woon Badar ak ña fekke woon bay'u ridaa. Moo tax ca ajam googa mu doon dem Madina, chauffeur bi ko doon dawalal, bàyyi okku chauffeur bi ne: "Ayasmahu sawaaqi, ay sama driver, I'm sorry, suma chauffeur, may ma tuuti, fa adnu muaatiban li ahlil qalibil kafirina wa unaddidu, may ma rek ma yurndu waa kambu gii ñu sànni woon yéefa yi, ma mbëllee leen. Man Ibrahima Niass, ma mbëllee leen." Waaye way wala ma ca gën a neex, balaa muy daane dafa ne: "Liqaa'un bi badri", dajee ga ca Badar, "qad usarru bi dikrihi", bu ma koy fàttaliku damay enjoy, damay kontaan. Man Ibrahima Niass, bu ma koy fàttaliku, lan la lay jàngal? Mooy lan? Dama koo fekkee woon, mu demee woon nam demee, ma di ko fàttaliku. Fekk nañ ko ci kër gi lew na, Maam Fat Diop di ataaya, Maam Ilimaan di ko bës, gaa yi di ko sànni xeer, ba benn xeer dar ci dojoor gi, mu bënn, deret tuuru. Cheikhul Islam ne tekk ba yàgg, mu siggi xool deret ji, ne Fat Diop: "Dugal leen bagage yi, Ilimaan, leen leen sa jaade gi ñu dugg si biir. Ñii di def lii, buñ ma fekkoon ca xare Badar, ba ma jaas yi xeet yi wëree, danañ xam ne man Ibrahima Niass ragaluma, man Ibrahima Niass ragaluma." Ma ne ko ñun ñaar ak yow sax ragaluñ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
على الهادي.
Dama doon barkeelu ci xissa, ndax wax dëgg Yàlla, gàmmu gi li ma gënaloon mooy sëriñ bi continué woon ko, waaye tey moom ñun noppi moo ñu gënal.